Nga bëgg xar mi, jënd ko. Kon du problème woo fa day naaw na nit ñi bàyyi xel ni Yàlla bi dib'in azimin la Yàlla wax. Kuy mu nganda ngand la sunu borom wax. Waaye dafa tolloog topp nañ koo topp ba bu matee at moo gën, wala lu jege at. 8 mois baax na, 9, 10, un an. Xar mi bu tolloo neenu, bu la neexee mën ngaa tabaski, mat na tabaski. Waaye bu mucc nag ci ayib yépp moom xar mi. Yonent bi nee na xar bi ci gën moom bi mu daan tabaski moom Seydina Muhammad mooy xar moo xamante ni noir blanc la. Loolu it jar na xam. Xar yépp baax na, weex bi baax na, tàll baax na, waaye bi gënal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy noir blanc bi. Waaw, noir blanc bi. Yonent bi saa salaam xar mi mu doon mi mu tabaskee woon dafa tusngaloo bët yi ñuul, geen gi ñuul, tànk yi ñuul, kaw gi am ñuul tuuti. Moo tax noir blanc. Boo seetloo sax lu yonent bi def rek, loo seetal xar bi ci dàq mooy noir blanc. Couleur boobu dafa rafet ci xar. Moo tax sang bi nu mu def rek noonu la, alayhi salaatu wasalaam. Moom loolu la ñu wax ni xar mi noonu la war a mel. Kon nag boo ko amul tam, demal seeti bu weex nga jënd, bu chocolat jëndal, waaye bi gën laa wax, bi gën te yonent bi saa salaam wax ko, tabaskee ko woon, mooy noir blanc. Loolu tam war nañ koo bàyyi xel. Kon foofu jàngat boobu lañ ci war a am. Noo xaalis bi toll yaa xam. L'essentiel nag mën ngaa gën a yokk say tuyaaba. Xar mi nga jëndee 1 million dagan naa tabaskee, waaye boo ko defoon 10 xar ci ngay ëppee tuyaaba tam. Xaw ma na dégg nga li ma wax wala déet. Ci la tuyaaba yi di gën a ëppee. Kon côté boobu la ñuy waxee. Côté boobu dafa jara sóor, dafa jara bàyyi xel. Benn bi nag ñu war cee bàyyi xel, xam nga yonent bi dafa wax ni maa amila Ibnu aadam, nee na amalan ahabu ilallahi min iraqati dammi. Bisu tabaski doomu aadama jaamu ci Yàlla lu gën tuur deret. Li ma jaaxal nag mooy léegi jeunes yi kenn reyatul. Ñu bari daal papa la ñuy xaar ak yaay, papa la ñuy xaar ak yaay de. Loolu daal moom jaaxal na ma ci lool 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 lool. Papa daal la ñuy xaar ak yaay. Mais nag yow mi nga xam ne yaa ngi ci kër gi doon magum jëmm, bàyyil xel nag ni war na ci yow nag nga tabaski, war na ci yow nga góorgóorlu daal di tabaski. Damal jëndi xar, waa damal jëndi xar. Boo ci tolloo rek jëndal xar, yàqalu la dara. Waaw, bokk na ci daal ci ngëneelu xar mi liñ ci bëgg. Afdalul adhiya maa kaanat kabsan aqranan fuxalan abyadan yuxaalituhu sawaad xawla aynayhi fi qawaamihi. Lii xam nga dafa leer, mooy kuy lay doon moo xam ni moo am béjjën la, xar mu rëy mu weex jaxasoo ak noir, mooy noir blanc. Li Yonent bi saa salaam wax faalan abyadan yuxaalituhu sawaad sawda, maanaam kuy moo xam ni day weex ba pare jaxasoog ñuul, mooy noir blanc boobu moom. Kon ku ko am na xam ni mooy bi gën, mooy xar moo xam ne noir blanc la. Ñoo amaat beneen point bu ñuy ñëw boo xam ne bii jar na bàyyi xel ci jamono yiñ ne, mooy lu ñu wax ni al ulama warasatul anbiya yi. Mu noonu nag loo xam ne rahim war nañ koy fàttaliwaat nit ñi, ñu gën a xamaat fi ñuy teg seen tànk. Point bii ñuy waaj a dugg metti na nag, waaye Yàlla daa ëpp lépp doole. Yàlla daa ëpp lépp doole, lépp Yàllaa ko ëpp doole. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul benn leader politique bu mu mës a àndal. Xaw ma ndax dégg nga li ma wax rahim wala déet. Seydina Muhammad laa la wax alayhi salaatu wassalaam. Doo dox ci histoire Dégg ñun la Seydina Mohamed moo leader politique sàngam ñoo doon ànd, wala déggoo woon nañu, wala xaritoo woon nañu. Yonent bi dafa wax ni sinfaani min ummati ida fasadu fasadul kullu. Sénégal nag mooy dëkk boo xam ni moo gën a naqare waxe ci wàllu diine, waaye nag waxu yonent bi moom moo ëpp doole wax yépp. Bàmmeel yow dong yaa fay ne ak sa jëf, keneen du la fa wéttali, keneen du la fa fekk. Te Sénégal yi sax seen diine neex mooy seen dëgg dafa am côté yu ñu koy waxee, côté yu ñu ko dul waxee. Man Rahim, bokk na ci li ma gën a jaaxal Sénégal, maanaam ñoom seen diine, ñoom ni ñu ko bëggee organiser ko waxee ko noonu, même aaya yi bu ñu koy indi ak alxuraan ji, ñoom dañ koy créer doo xam ne ñoom noonu lañ ko bëggee nit ñi déggee ko noonu quoi. Waaw, ndax loolu la yonent bi daan woote? Ndax xul huwallaahu ahad, yàlla kenn la, mais bi li muy tekki Dakar moom lay tekki Thiès, moom la war a tekki Màkkatal Mukarram, moom la war a tekki Madinatul Munawwara. Yonent bi benn nitu yàlla daan na ko attaayaal, day gént moom nitu yàlla bi dafay gént di attaayal Seydina Muhammad. Waaye xam nga kañ la gëj a gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Jour bu kay am politique settee mu recevoir leen, loolu di xoos xolam, di xoos xolam ba ni mu faatoo dem barzak. Demoon na ba am maqaama di gént moom di attaayal Seydina Muhammad, mais recevoir nitu àdduna ñoo xam ne doxuñu ci charia, doxuñu ci sunna, moo waral sunu yonent bi saa salaam dégaraate ko ci boppam. Xaw ma yaa ngi may dégg wala déet, waxewuma sama waxu sama bakkan, dama ni point bi ñu indi tey ñu ciy waxtaan mooy nitu diine yi nañu def très attention ci les politiques. Gis nga dëgg yàlla moo ko moom te kenn du ko raay. Xoola, dëgg yàlla moo ko moom te kenn du ko raay. Les politiques bu ñu bëggee seen mbir dox, ñoom bu ñu bëggee seen mbir dox, dinañu fréquenter képp ku am mbooloo, topp la, di la raay, di la neexal, di wut li ngay bëgg ci ñoom, fexe fexe ba changer sa discours. Te Sénégal dafa bari pàcc léegi, na nit ñi bàyyi xel loolu. Nee naa ku mu neex doo doon murit, doo doon tijaan, doo doon xaadir, yow sa diggante ak sa borom rek moo lay ñor te du la tee booy dee di dem àjjana. Loolu nag na leer ci nopp nit ñi. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax, Rahim? Ku mu neex doo bokk ci benn tariixa, xam nga lu lay intéressé? Sa diggante ak sa borom. Yow wutoo escalier ci kenn, kooku bul ko xeebal diineem jooju. Waaye man mi nga xam ne nag damaa gëm tasawuf, man it yore sama diine jaar ko ci ay nitu yàlla pour ñu yóbbu ma, man it bàyyi ma nag, na nga maanu ci man yow moomee, maanul ci man yow tam, ma maanu ci yow, yow nga maanu ci man. Li ma la bëgg a wax foofu mooy ku nekk am nga branche booy jaamoo yàlla, respecté ko rek te muy dëgg. Mais Rahim, Sénégal gii ñu nekk, suñu politiciens yi, li ma metti rek man Souleymane daf ma metti nag, moo la ko tey, mooy dinañu yàq suñu këru diine yépp, dinañ leen soppi. Xoola li maam Seydi Hadji Malick def, kenn mënta fexe ba mu daj. Li aswaatihim fii kulli yawmin wa laylatin dawin la daa kullu zawaya wa masjidi. Loolu kenn mënu koo fay Alaaji Malick. Yàlla rek ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mën nga wax ba sax ba xotteeku, waaye cër boobu moom yàlla def na ku yeewu ci réew mi fajar, boo xefee wasifa ba ngay dégg taalibeem lay doon. Loolu cëram la. Waaye nag sallimtu minal ahdaai turran, yàlla muccal na ma ci nit ñu xees ñeeg ñu xonq ñi, seen pexe yu bon yi ma bëggoon a sëf man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Téereem bii mu tuddee Masaalikul Jinaan, bañ tuddee ko jumaam ji, ku fa dem bëgg faa fekk yàlla di nga ko fa fekk. Yow kay lay neex nga bañ koo liir wala nga bañ koo jàngulu. Boo demee ci yeneen këru diine yépp tam kazalika. Mais xam nga lu metti, Rahim? Xam nga sunu politiciens yi dañoo dangereux, dañoo mën a jënd nit. Rahim, dañoo mën a jënd nit. Damay wax rek mu leer ci nopp ñëpp, ñun ñëpp dégg nañu. Abdou Diouf, mbaa xamoon nga ni mosoon naa yónni maam Abdoul Aziz, mosoon naa yónni ay millions ci maam Abdoul Aziz Dabakh? Mbaa xam nga ci loolu, Rahim?
Ay millions laa la wax la jox kilifa gu mag, kilifa gaa ngi dund. Ba mu demee indil ko Alaaji Abdou, xam nga lu mu ko wax? Delloo waat ko ci Abdou Diouf, nga wax ko ni ko am na faqiir ñoo xam ne bu ñu ndékkee du ñu añ, bu ñu añee du ñu reer. Delluwaatal ci Abdou Diouf, nga wax ko ni ko am na ay miskin, na jël alal ji mu séddale ko, ñoo ko yoyoo. Waaw Rahim, ci ñëpp nag, dans le cadre général, damaa jël maam Abdoul Aziz comme exemple. Rahim, Rahim, nit mënoo yóbbu nit ñi ci Yàlla wala nga bëgg leen a eggale ci sunu borom, te fuñ la fekk yaa ngi lekk alal boo xam ne dafa xaraam. Inna alladina yakuluuna amwaalal yatama, Yàlla nee na innama yakuluuna fi butunihim naar fa sa yaslawna saxira. Sénégal moo metti. Diine ji noo ko waxee rek am na fu ñu ko yóbbu, fu ñu ko bëgg a orienté nag ñoom seen mbiru bopp. Am na fu ñu bëgg a jël wax ji xolo orienté ko bi. Dama ni waxu Yàlla la ñuy wax. Xaalisu réew mi ñu dajale la ko, yëkkati ko teg ko ci loxo benn sëriñ mu lekk kook ay taalibeem, loolu dagan na. Ano dañuy waxtaan Rahim, dama ni lu réew mi moom kilifa yëkkati ko, moo xam maire nga, moo xam ministre nga, moo xam député nga, moo xam président nga, moo xam loo mën a giite, ñu dajale xaalisu réew mi fekk benn sëriñ yëkkati xaalis bi ay millions teg ko sa loxo. Est-ce que xaalis boobu yow war nga koo lekk? Bu dee yonent bi nga wuutu laa wax, bu dee yonent bi nga wuutu, bu dee Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam nga wuutu laa wax. Moo tax Sénégal fi ñu toll nii noppi fi dafay gën di fi wax, te nit ñi dañoo am seen xel. Gis nga li doy waar ci diine yi, xam nga mooy lan? Bari na kuy signaler droite fekk gauche ko tax a jóg. Rahim, sunu diine ji metti na de. Dama ni bari na kuy signaler droite fekk gauche ko tax a jóg. Est-ce que xam nga ni bari na kuy attaquer Macky Sall te bëggoo lu dul Macky Sall recevoir la? Te mais Rahim, calculer ñaata nit ñoo attaqué Macky Sall ci réew mi, ñoom ñëpp Macky Sall nax na leen ba recevoir leen, def leen ay taalibeem. Boo dee lim doo fi jóge de. Ñooñu ay lan la ñu woon ci politique? Ay héros, ay ndaanaan ci politique, nit ñi nangul leen seen xam-xam. Ñu xas Macky Sall, ñu yóbbu leen vaar, talaata Macky Sall indi leen ci wetam. Ñooñu ak Macky Sall ku gën nga foog nooy xasee nit ki ni ah man kat li ma xam di koy garmi la de. Nga xas nit ki ba pare, nit ki woolaw sa kër ba nga ñëw di la raay, yëkkati ngooñ jox la. Mais looloo ci am. Jàpp Macky Sall, Macky Sall mënul lii, Macky Sall attanul lee, ma kooku xëy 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 ñëw la def la xar, nga ñëw ba këram mu recevoir la palais, def xoola jox la ngooñ ngay lekk, nga fas yéene ànd ak moom. Léegi wor nga nag képp ko àndoon ak yow. Mais bii réew mooy Sénégal. Lii mooy tax suñu réew mi avancé. Bari na guddi yuñ toll, kaay ma wax la, xoolal ñu baree baree bari guddi yuñ toll, bari na ñoo xamante ni ñoom nangootuñu sax nit ñi xam seen image ci APR. Non, Sénégal a neex. Fi may waxee yow nii Rahim, am na ñoo xam ne seen image ci APR bu doon seen sago kenn dootu ko xam. Xam nga lu tax? Ñu ngi bëgg a transhumé wu. Fi mu toll nii fu ñu mën a wut lijjantee numéro Sonko dinañ ko fa lijjantee ji, parce que am nañu yaakaar ni mën naa amee. Ñu bari fi mu toll nii am na ñoo xam ne ñu ngi ni tekk, dootoo leen dégg ñu wax. Am na ñoo xam ne ci calcul politique la ñu ne, ndax damay continuer ak waa ji, ndax damay reculer, ndax mais xeetu wor yi ndax diine la. Mbokk yi, nañu delloo siwaat xel yi bu baax a baax, delloo siwaat bopp yi, delloo siwaat xalaat yi, xoolaat bu baax fu ñuy teg suñu tànk, xoolaat bu baax tam nu ñu koy tegee, xoolaat bu baax fu ñuy teg suñu tànk, waaye xoolaat bu baax nu ñu koy tegee. Lu am solo la, lu am solo la lool, lu am solo. Xoolaat bu baax fu ñuy teg suñu tànk, xoolaat bu baax nu ñu koy tegee. Xam naa rek tabaarakallaahu dañuy ànd ak kële di aada, macha allah, ci technique bi, daal di jël numéro bi. Xam naa ko bëgg a jokkoo ak ñun rek mbokk.